Waaw, salaamaaleykum mbokk internet Gaston Production. Tey nag ñuy ñëw fii si diwaan bi ñuy wax Mbour, dëkk Mbour. Bu ñu nee Mbour nag, xel yëpp dem si kër Bombardier, ko ñu Bombardier. Ñu ngi nii taxaw buntu kër Bombardier, nar a indi nar leen wan aussi tamit nan la supporter Bombardier yi nar a préparé le 27, ak waa koñ bi nan lañ dëkkee ak Bombardier, lan lañ gis si combat bi diggante Bombardier Eumeu Sène bi ñuy waajal le 27 mars fële si arène nationale. Nan la waa Mbour tamit nar a ñëwee si bis ba, ndax ñoom ñooy fekk ji waa Pikine. Incha Allah tamit dinañ dem ba Pikine wan leen tamit nan la waa Pikine war a daralee waa Mbour. Kon nag gars yi, topp leen ma si kanam tuuti, ñi am lu leen leer, ñu xool gars yi nan lañ gisee combat bi, incha Allah. Aca ñu dem. Waa mbokk yi, comme ni ñu leen ko waxee rek, ñu ngi nii Mbour ba léegi. Tey nag ñuy dajeeg suñu benn jigéen, dajeeg moom bu kër Bombardier nag. Mais ñu ngi leen nuyu.
Maa ngi leen di fay, na ngeen def?
Ñu ngi fi rek. Tur bi?
Aji Mbay la, dëkk ak Bombardier fii Grand Mbour.
Aji Mbaye, da ngay suivre lamb?
Lamb waay, bien sûr.
Yéen a ngi waaj seen bés bi, yéen a ngi Eumeu Sène.
Ñu ngi koy waaj moom, yàlla nañu si Yàlla may ndam lu seddu guy mu jik ko. Waaw, moom lañ koy ñaanal suñ mbër bi, macha Allah.
Bombardier, dëkkuwaayam fii, nu mu dëkkee nit ñi ak nit ñi, loolu lan ngeen ci mën a seedeel?
Dëkkuwaay bu rafet rek. Moom daal ñoo dëkk ak moom si koñ bi, mais macha Allah, ñun ak jabaram xaar ñoo bokk fii bale. Waaw, Bombardier gaar ñu ngi koy ñaanal si kaw si kanam si lu baax, Yàlla may ko ndam lu seddu guy te muy njiklaayam, loolu rek lañ koy ñaanal.
Lan ngay wax waa Pikine, Eumeu Sène, loo koy wax?
Pikine moom falaa dëkk, waaye na Bombardier daan, loolu rek la ñuy wax waa Pikine.
Noo bëgg mu daanee ko?
Dóor mu daanu rek.
Dóor mu daanu.
Daanu guddi guddi Mbuur.
Da ngeen di fay 1-1 lay doon wala 2?
1-1 moom la ñuy ñaan, 1-1. Waaw, loolu la ñuy ñaan.
Lan ngay wax waa Pikine?
Waa Pikine, préparé leen te xam ne Bombardier ngi ñëw. Bu ñëwee rek dal seen kaw, incha Allah. Guddi guddi Mbuur.
Jaajëf.
Jaajëf, merci beaucoup.
Gars yi, ngeen daw, xanaa da ngeen ragal Eumeu Sène wala nu demee noonu? Ngeen daw nii.
Ragaluñ ko sax.
Ah.
Ragaluñ ko.
Waaw, mais yéen a ngi waaj.
Bu baax. Waaw.
Mais xam ngeen waaj ngeen dajeel?
Non, xam nañ ko. Parce que bëri nañu moom, am nañ moom benn combat. Mu daan ñu. Waaw.
Léegi nan ngeen di waajee bii pa?
Non, bii moom nuñ koy waajee moom. Mais nekkuñ sax di si bàyyi ay xel yi nii comme ay defaru bu metti nii. Ñu ñëw rek simple lal ko, mooy loolu.
Simple la ko.
Waaw, parce que revanche la. Dañuy def ndànk rek am luñ bëgg.
Lan ngeen bëgg, dóor mu daanu wala nu demee noonu?
Door mu daanu sax mën na see am. Lépp mën na see am.
Mais waa Mbour da ngeen confiance bi pa, nu mu demee nii?
Ah waaw. Parce que jamono jii nii nuñ doon bëree bu njëkk ak jamono ji bokkul.
Bokkul.
Voilà.
Lan ngeen wax Eumeu Sène?
Eumeu Sène daal luñ koy wax, na gën a defaru daal, gën a waaj, parce que moom combat la, am na combat.
Ah, voilà, mi ngi lay xool de.
Am na combat de. Eumeu, combat nga am, combat bu mag bu metti nag. Bu metti. Voilà.
Kon mafia bi?
Mafia bi daal ñoo ngi nii. Le 27 ñoo ngi nii. Fépp la ñuy yëngal. Xam ne dañ koy daan. Loolu moom lu leer la.
Mobilisation.
Voilà.
Si toll.
Ñoo ngi nii, ñoo ngi waaj lépp, pare nañ. Pare nañ SB lépp. Waaw.
Ah gars yi, yéen ragal waa Pikine wala nu nii? Non, yéen a ngi daw, da ngeen daw Eumeu Sène.
Non, daw ñu ko sax Daw ñu ko booy, Eumeu dañ koy daan.
de. Mais da ngeen Mais waa Pikine duñ def nii de. Waa Pikine dañuy ñëw ne eh kaay dañuy wax. Waaw, mais ngeen ñëw fii ngeen ni.
Non, ñun nag suñu wax du bëri.
Lu tax seen wax du bëri?
Ah, ñoo ko mën.
Te mu daan leen.
Daan ñu benn yoon, mais du ñaar.
Du ñaar.
Waaw.
Lan ngeen wax Eumeu?
Na préparé daal. Dina neex, dina xumb te dañ koy daan, incha Allah.
Waa Mbour yéen nan la ngeen préparé?
Surprise lay doon.
Surprise lay doon.
Waaw.
Ah, kon rendez-vous le 27.
Le 27 incha Allah.
Mais guddi face to face bari ngeen ñëw.
Non, waaw, dinañ ñëw moom. Yoon la ñu ñëw moom.
Yëngal foofu.
Waaw, yëngal foofu yëpp. Wane combat bi suñu combat la, ñoo ko moom.
Yéen a ko moom.
Ñoo ko moom moom.
Waaw, mais yaa ngi waaj.
Nañ.
Maa ngi waaj fépp, maa gën a pare booy yi sax. Eumeu Sène parel. El Travis mooy ñëw si combat bi. Xonjam yëpp maa ko téye. Te ni ñuy bëree dafay yomb ñun.
Lan ngeen nu mu yombee?
Dafay yomb Eumeu Sène.
Waaw.
Eumeu Sène tay si nga Eumeu Sène. Eumeu Sène xamul dara billaahi.
Te mu daan leen.
Mais làmb moo demee noonu.
Noonu naar mburu gi nii, ah gaa yaa ngi nii, mafia Bombardier baa ngi nii, ah ko ñu bo booy.
Bari ñu ngi koy ñaanal Yàlla may ko ndam bu sedd.
Ndam bu sedd guy guy.
Nan ngeen dëkkee ak Bombardier fii si kër gi? Si koñ bi?
Jàmm ak salaam rek. Mu wan ñu baax teraanga, ah yaa ma gën a xam, nit ku baax la daal.
Man gënuma laa xam ne man dëkkuma fi de.
Ah, nit ku baax la daal.
Ah, nit ku baax la.
Waaw.
La ngeen wax Eumeu Sène?
Eumeu Sène nañ koy jàpp, duma ko, daan ko.
Yomb na de.
Waaw, ñu indi ndam bi fii nii, supporté mu neex.
1-1 wala 2-0?
Ah.
1-1 lay doon wala 2-0 lay doon?
2-0.
2-0.
Waaw.
Fekkee 2-0, Eumeu Sène am 2-0.
1-1, ah, 1-1 la bokk, 1-1.
1-1.
1-1, waaw.
Kon yéen a ngi waaj stade.
Waaw, ñu ngi waaj, incha Allah.
Mobilisation bu toj.
Waaw, bu soobee Yàlla.
Kon rendez-vous le 27, incha Allah.
Incha Allah, waaw.
Naar naar Ousmane bu Bombardier gi nii.
Ana waa Ndangaan?
Ousmane
numéro bi, numéro ah numéro bi saa.
Moo ko ci yoroon ci yéen
Moom mii moo ko yor. Jëlal lépp nag, jël ko, jël ko, jël ko, jëlal lépp. Moom mii moom moo yor numéro bi.
Moo yor numéro waaj.
Non, man sax téléphone daa yàqu sax.
La wax gis naa seen sati démb.
Mais Ouz, daa mel ne ngeen confiant ah.
Waaw, mais comme toujours ah, comme bés bu Yàlla sàkk amul. Yow xam nga ku ànd ak Bombardier kii, xam nga moral am moom la Yàlla baaxal. Nekkul amul, moom yorewul moral bu nga xamante dafa faible quoi. Comme chaque jour moom muy guddi mbaa mu naaj, moom boo ànd ak moom amul lenn luy tiit ah. Ouais, parce que moom tiitlawul kenn ah. Ouais.
Mais ngeen war a jëli revanche seen diggante ak Eumeu Sène. Eumeu Sène daanoon leen tey, loolu est-ce que du doon pression?
Non, ku mel ni Bombardier, wax dëgg Yàlla, ak li mu def ci làmb yëpp, moom romb na fu muy amee ay pression quoi. Romb na loolu, wax dëgg Yàlla. Moom passé na foofu quoi. Moom nekkatul di am ay pression, day jëli revanche, parce que c'est pas la première fois nit daan ko mu jëli ko. C'est pas la première fois, def na ko une fois. Kon loolu mu daan def moom lay defaat rek, incha Allah.
Ngeen jógee si combat victoire bu am solo seen diggante ak Balla Gaye, ngeen jëm si Eumeu Sène. Tey jii seen côté préparation ci plan yëpp, fan ngeen si toll?
Pare nañ ci lépp, pare nañ ci lépp, physiquement, moralement, mentalement, lépp pare nañ ko. Comprendre nga? Te booy xool, bu fekkee ne par exemple combat bee moom moo ëppoon pression sax. Bee moo gën a metti, moo gën a tar, parce que Bombardier contre tous la woon presque. Te Yàlla defal na ko sutura, xam nga. Donc ma lay xamalaat ni encore une fois, Yàlla moom mooy moom ndam, te Yàlla na ko Yàlla jox Serigne Dia.
La ngeen wax Eumeu Sène?
Eumeu Sène mooy Yàlla na ko Yàlla may wér ba bés ba mu ñëw ñu daan ko, incha Allah.
Mais jeex jeexaat bi neen moo koy indi.
Am na lu ñu koy génneel moom, am na benn affaire boo xamante ni ñu ngi koy réglé nii ci biir pour génneel ko ko moom.
Si biir nii nii nii.
Maa la xamal lii, lu ñor xomb la, lu bees tàq. Mën nañ ko bañ a wax tey nag, mais dina ko dégg moom.
Kon open press bi ñu xaar.
Waaw, open press bi incha Allah. Di ngeen ci gis lu bees quoi, di ngeen ci gis beneen innovation. Xam nga boobu jeex-jeexaat. Comme Balla dañ koo ñamoon, dañ koo delluwaat di ko ñamaat, jeex-jeexaat la. Mais comme kii nee na moom moo ñu ñamoon, dañoo war a dem pour jëli ko. Am na lu bees lu ñu koy defal, incha Allah.
Mobilisation fi ngeen si toll?
Waaw, sant nañ Yàlla bu baax a baax a baax. Waa Mbour yëpp vraiment ñu ngi ci ginnaaw Serigne Dia Bombardier, ñu ngi koy jàppale bu baax. Te incha Allah dinañ ànd ak moom. Dina ànd ak ay mbokkam, ànd ak waa dëkkam, ànd ak waa Petite Côte bi yëpp, but ba but, incha Allah ñu ñëw Dakar.
Rendez-vous.
Rendez-vous ci kanam léegi 21h fii ci buntu mairie bi, incha Allah. Pape Bouba borom numéro bi.
Bombardier, Eumeu Sène.
Non, ñun moom xam nga ne Bombardier la ñuy faral moom. Parce que suñ tons la, suñ lépp la vraiment. Ñu ngi koy ñaanal aussi mu am ndam bu sedd. Waaw, daan ko daan yu leer nga xam ne amul jël, amul werante quoi. Waaw, loolu.
Nan ngeen waajee bis bi?
Non, pare nañ ko bu yàgg depuis lors. Ñu ngi koy encouragé, li ci war yëpp ñu ngi koy def en fait.
Lan ngay wax Eumeu Sène?
Non, Eumeu Sène moom dama koy wax ne tamit na pare, am na mbër. Waaw, parce que ñun moom am na combat, am na bés aussi. Waaw, na ko pare bu baax parce que ñu ngi ñëw dal ci kawam.
1-1 wala 2-0?
Non, 2-0 bu leer kay gannaaw. Waaw.
Kon baax na, kon le 27.
Waaw, incha Allah.
Toog nag suñu benn papa Saliou Ndiaye, mu dëkk en face kër Bombardier. Moom tey war nañ mën a wax lu bëri si Bombardier. Papa, ñu ngi lay nuyu.
Ah, maa ngi leen di fay, di leen sant, di leen gërëm ci seen teewaay fii Mbour. Kontaan nañ ci trop.
Papa, ñu gis ni Serigne Dia Bombardier day waaj benn combat digganteem ak Eumeu Sène le 27 incha Allah. Papa, lan nga ñu mën a wax si Bombardier si combat bu?
Ah, Bombardier daal xam naa ne dëkkandoo bu baax la, am na yar, am na teggin, ah, yëg na mag. Papaam it aussi ku baax la. Ah, magam nag moom laa gënoon a miin, mooy kii, waaw, Pape Dia. Mais moom daal ak jabaram, ah, dëkkandoo yu baax la, amuñ benn problème de. Waaw, te xalam yi aussi xale yaru la. Waaw, loolu daal xam naa ko ci moom. Waaw, ku social la aussi. Xëy na waxam bariwul noonu, mais jëfam daal mu ëpp. Waaw, man daal bi ma fi yàggul, parce que man Ziguinchor laa ne woon. Bu ma fi toxoo léegi ça fait 3 ans. Mais daal ñu baax lañ. Jabar yi aussi ku am yitte la. Waaw, xale yu baax lañ daal. Waaw, liñ koy ñaanal daal, Yàlla ko Yàlla may ndam bu sedd guy. Waaw, am nañ ci yaakaar daal, su ko Yàlla fayee xolam daal, yaakaar naa ne ndam lay indiwaat fii, comme ni mu koy waxee, guddi guddi daal Mbuur. Waaw, dina fi indi victoire bi incha Allah.
Tey jii nan ngeen waajee bis bi mu jëm, mu war a jëri revanche digganteem ak Eumeu Sène? Eumeu Sène nangu woon couronne bi si moom, mu ñëwaat tey bëgg a jël revanche fayu si kawam.
Waaw, xam nga bële erreur la woon rek. Xam nga erreur moom day am.
Parce que bële soo koy seet sax moom combat bi ñoo ko moomoon. Waaw, parce que ba mu sonee Bombardier kii Eumeu Sène, Eumeu Sène tërëf na. Mais da ko bëggoon a dem gaaw doggali ko, far dooleem nag moo ko yóbbu mu rëppeelu. Waaw, loolu daal, mais bi yoon daal yaakaar naa ne erreur boobu muy defoon nañ ko corriger. Incha Allah dañuy ànd ak tekk ak dal ba indiwaat ndam bi fi Mbour, incha Allah.
Lan ngay wax xale yi supporters yi ñu nar a jóge fii dem Pikine si làmb ja ak supporter waa Pikine yi, xale yi Pikine?
Waaw, xam nga Sénégal ñun ñëpp benn lañ. Waaw, li may digal xale yi daal, xam ne ñoom mën nañoo dem. Ñun ñi su fekkoon ne mënoon dem, incha Allah dañuy dem teewi. Mais nag ñoom ñuy dem, ñu ngi leen di ñaan daal ñu ànd ak yar ak teggin. Waaw, Mbuur moom dëkku jàmm la. Nañ dem ak jàmm, ñëw ak jàmm. Buñ fa def benn kii bruit. Waaw, nañ daan jël seen victoire, ñibbisee jàmm, ñu teeru leen teeru Mbuur, incha Allah.
Jërëjëf.
Waaw kay, maa ngi leen gërëm di leen sant. Yàlla na Yàlla may leen fan wu gudd ak wér gu yaram. Ah, seen organe bi man maa ngi koy soog a dégg sax, mais maa ngi ñaan Yàlla daal mu développé ba siiw ci Sénégal yëpp, ba mel ni RTS wala mu raw ko ci darajaayul sallallahu alayhi wa sallam.
Yow nga yàgg fi loolu, incha Allah.
Amiin, amiin, amiin.
Waaw, naar ñu ni Mbour ba léegi de, koñu Bombardier ñëw nag, dégg nañ fi témoignage yi, dégg nañ fi wax yi rafet yi ñu wax si moom. Tey nag ñu ngi toog suñu benn yaay mi nga xam mi ngi dëkk ak Serigne Dia Bombardier. Xam naa moom dinañu mën a wax lépp si Bombardier, incha Allah. Yaay booy, ñu ngi leen nuyu.
Waaw, Bombardier dañ koy ñaanal Yàlla, lii mu jublu yal na ci Yàlla def jàmm. Am na yar, am na teggin, fonk nay dëkkandoom. Yal na ko Yàlla lafal cat. Yéen dëggal, yal na ko Yàlla lafal cat ja. Ah, ñun de saa yu ma ko gisee mu jóge entraînement, bëñam laay njëkk a séen ak di ma foye, di ma ree, di ma tiitaroo. Yal na Yàlla defal ko jàmm, kàttanu Yàlla ak yonent ba. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla ndam lu mu am, yal na am ndam bu ko ëpp. Jasire sama doom.
Ba mu dalee bëre ba léegi yàgg na, gis na peut-être combat mi bëri fi la la fekk wala teewee nga ko. Tey ji lan nga ñu mën a wax ci wàccaay combat bi?
Ah, sant Yàlla rek, di ko ñaanal rek, ñaan gi rek la ñuy def. Ñoo ngi naan ndax xamuñu affaire làmb, xamuñu affaire mbër, ay mag lañu, waaye dañoo ñaan ci Yàlla. Yal na ko Yàlla lafal cat, yal na ko Yàlla defal ndam lu kowe la mu séentu, yal na ko Yàlla defal lu ko ëpp doole.
Tey ji Bombardier mën nañu wax ne yéen a ko yar.
Waaw, ñoo ko yar de, ñoo ko yar, mooy sunu doom.
Mbër mu neex a dëkkal la.
Mbër mu neex a dëkkal la, mbër mu neex a dëkkal la, ndax dëkkandoo jàmm ca gën. Am na jàmm, am na salaam, dina nu jox sunu alalam, dina waxtaan ak ñun, dina fo ak sunu xele. Bu génnee fii xele yëpp ay génn. Macha Allah, yal na ko Yàlla lafal cat.
Tey mu jëm si combat le 27 bii ñu jëm, incha Allah, digganteem ak Eumeu Sène. Eumeu Sène mi ko daanoon, Bombardier ndax bu koy jël pour fay, lan nga ñu mën a wax?
Lépp Yàlla la, Yàlla sunu borom bi mooy def lépp. Ñu jël nañ lépp daal delloo ko ci Yàlla, di ko ñaanal Yàlla na ci ndam li.
Lan ngay wax xale yu Mbuur ñu war a jógee Mbuur dem Dakar si làmb ja ak xale yu Dakar yi ñu fekk?
Xanaa ñu góorgóorlu rek, yaru, ànd ak yar, ànd ak teey, ànd ak teggin, jàppale ko. Dégg na ko, ànd ak yar, ànd ak teey, jàppale ko. Xale yu Mbuur yi amuñu kenn, ndax victoire bi kenn moom ko, ñoo ko moom. Bu victoire ñëwee Mbuur, waa Mbuur a ko moom, waxatuma ñun ñi jàkkaarloog moom.
Kon yéen a ngi waaj daal.
Ñun ñoo ngi waaj, ñoo ngi waaj.
Lan ngay tàggatoo ñi lay seetaan?
Xanaa julli guddi, julli saa yu ma jullee rek ñaanal ko, waaw.
Jërëjëf yaay. Koo faral?
Bombardier.
Bombardier. Bombardier, Eumeu Sène, kuy daan?
Bombardier.
Bombardier. Waa Pikine li ma gis Mbour daana waa de, maire yi pare nañ combat bi de, man loolu rek ma jaaxal tey waa maire.
Ndax Bombardier moom, ah, suñu càmmeñ la nag, ku neex a dëkkal nag. Bombardier bu ma yeboo ma ne maak moom ñoo maase fii si koñ bi. Magam leemu ja ak sama mag bi ma topp ñoo maase, ñoo dëkk depuis bañ doonee xale ba tey. Waaye wax dëgg fa Yàlla, Bombardier amul problème, baax na, neex naa dëkkal. Waa bëgg na xale yi, bëgg na mag gi. Victoire bi daal la ñuy ñaan Yàlla, heure bu ñu jullee di ñaan Yàlla na ñibbisi fii Grand Mbour.
Te maire Pikine lan ngeen wax maire? Parce que maire Pikine tamit dañoo mun defante de.
Ah, maire Pikine. Ah, ñun daal ñoo ngi nii, suñu yëpp ci Yàlla lañ ko wékk. Waaye ndam li moom incha Allah Mbour, Mbour.
Loolu ngay wax maire Pikine?
Loolu laa leen di wax.
Di nga jot sa tontu de.
Waaw, na tontu bi dikk. Man bañ naa ko ba Malien laa, bu tontu bi dikkee mën na ma fee bañ a fekk.
Da ngay dellu Mali.
Damay dellu Mali.
Ah, est-ce que kon indi woo Bombardier ay affaire jëlee ko Mali?
Déedéet, indi wu ma dara, Yàlla rek laa indi.
Yàlla rek ak yonente bi, ñun Yàlla la ñuy jiital, moo nekk suñu kanam, moo nekk suñu ginnaaw. Julli rek di ñaan. Lii am daal, te bu amee yàlla nañu jik rek, yàlla na ko Yàlla indi mu jig ñu.
Dëkk ak Bombardier yomb na?
Torop lool. Bombardier mi gis ko jafewut. Su ma duggoon léegi yeggi ci sa xaar sama jeeg bi ne ko Bombardier laay seet, sama góor gi danaa ma duggal. Barke Sëñ Tuubaa, dañuy bégal, di bégal xale yi. Sama sët bi dégg nga ko léegi, xale bu tuuti de, dégg nga li mu wax léegi ci Bombardier. Bu ñëwee fii day daw ñëw yëkkati ko xale yi, kaf ak xale yi, ree ak xale yi, kaf ak jarbaatam yi, ree ak ñoom. Te dëkk bi nag dafa yàgg, ñoom maase dëkk dippi xale ba tey, te dara mos ta ñaaw, waaw.
Lan ngay dénk Bombardier ci combat bi mu jëm?
Li ma koy dénk, ah, mu def rek ba mu baax, lu ko ci Yàlla may rek mu jël ko. Yàlla nay njiglaayam nag, lu mu ci am lu ne yàlla nay njiglaayam, yàlla na ko jik. Waaw, ndax amul benn problème, neex naa dëkkal, baax na, oyof na.
Ñu waaj le 27 incha allah.
Incha allah ñoo ngi koy waaj, waaw.
Di nga ñëw stade?
Kan man? Bu ma ñëwut stade it maa ngi fi di supporter.
Bombardier sama fans la depuis ba mu nekk xale ba léegi nag. Ba ma àll, ba ma jógee Fuuta ba ma ñëw fii nag, après ma dëkkande ak moom. Bombardier moom sama fans la. Léegi moom damay ñaan rek Yàlla may ko ndam rek. Barke Seydina Mohamed.
Nan ngeen dëkkee moom fii si koñ bi?
Fii nii si wet lii rek, lu mu tudd sax?
Këram a ngi nii.
Këram mu ngi nii. Xaw ma nii fii moom Gunaas lay tudd. Waaw, c'est-à-dire que moom dama wóor Mbuur yëpp moom. Nee na xam nga Bombardier sama fans la. Damay ñëw bu fii, après mu dëkkandoo ak moom. Yàlla kat moom indi fi mu dëkkandoo ak moom. Loolu sant Yàlla la.
Lan ngay wax Eumeu Sène?
Ah, Eumeu Sène. Ah, Eumeu Sène dama am sama rakk rek. Kooku fans Eumeu Sène la. Léegi moom man moom sama fans rek lay ñaanal Yàlla may ko ndam. Waaw, Eumeu Sène moom day góorgóorlu rek, Bombardier góorgóorlu rek.
Kon le 27 incha allah.
Le 27 incha allah.
Di nga ñëw.
Dara du yomb.
Di nga ñëw.
Ay, damay ñëw bu foofu. Incha allah rabbi. Jaajëf waay.
Doo tëj boutique bi baax.
Ah, damay tëj mu dem. Waaw, jour boo daanee fii ba léegi moom, koñ bi xumb na nag.
Xumb na.
Billaay. Jaajëf waay, kontaan.
Yaa booy.
Naam.
Bombardier, Eumeu Sène, koo faral?
Bombardier laa faral.
Bombardier nga faral.
Waaw.
Nan ngeen dëkkee ak Bombardier si koñ bi?
Ah, ñu ngi fi de, ñu ngi ci jàmm kay.
Lan nga ñu mën a wax si moom?
Ah, moom kay ku baax la de.
Ku baax la.
Waaw.
Nan ngeen di waajee combat bi?
Ah, ñu ngi koy waajal de.
Bombardier neex naa dëkkal.
Waaw, neex na dëkkal kay.
Yaay, da nga yar trop yaay. Ah, waa Pikine mel ñu nii de.
Déedéet.
Pikine da ngay dem ñu rëbëje affaire yi, ñoo tàngal, maire yi génne ay tuus tasar.
Ah, loolu rek laa mën a wax. Lu ma ci am.
Mais njaay gi orange beeg gerte caaf yi moom. Moom ngay jaay. Naa daa jënd si yéy. Ah, maire baa ngi jaay, dégg ngeen maire bi naan gerte gi neex na. Duñ dóor yaa ma 100 francs ma xool. Ñaar la 10 dërëm. Juróom juróom. Léegi nan la ñuy def? Am leen, xaar leen benn benn. Waaw. Ñaar, jëlal, ñett a ngi noonu, jëlal. Ñeent, juróom. Juróom benn. Koy peinture Eumeu Sène wala?
Eumeu Sène peinture nañ ko bu yàgg. Loolu waxatuñ ko, peinture nañ ko bu yàgg.
Peinture nga Eumeu bu yàgg.
Yàgg na.
Mën na ngeen dóor Eumeu.
Eumeu peinture bu rouge dañ koy dóor. Peinture bu rouge dañ koy dóor. Xam nga bii noir la, mais rouge dañ koy dóor.
Lu tax ngeen dóor ko rouge tamit?
Non, rouge mooy danger bi, boobu gën a metti si bu metti bi la. Waaw.
Mais Eumeu da leen daanoon nag sax, man loolu laa.
Non, loolu erreur la woon rek. Gars yi xam nañ loolu sax. Moom ñëpp xam nañ ne fii menam Yékini ak Baboy ñoo ko fi daan, daan bu tax ñu naan daan. Mais si des yëpp moo daan boppam. Waaw.
Kon pare na pour daan bopp, bàyyi daan boppam léegi.
Yàgg na loolu ngay waxatuñ ko. Xoolal dernier combat am yi rek.
Mais yow di nga ñëw làmb ji?
Ah, incha allah bëgg nañ ko. Waaw, incha allah. Ñu ngi waaj bu baax sax. Waaw.
Lan nga ñu mën a wax ci Bombardier, dëkk bi ngeen dëkk?
Waaw, boobu moom suñuy grand la, jantal grand la, xam nga. Suñu mbër la, bu ñu xamee Mbuur moom moo tax. Waaw, kon ñun moom lañ am. Amuñu keneen ku dul moom. Li muy fi muy dem nañ koy supporter parce que moom lañ am. Bu ñu xamee Mbuur moom moo tax. Waaw, kon amuñu kenn ku dul moom. Voilà. Ba ña nga sa guddi gaalem lay nekk tak caan bi, ah, sa guddi. Waaw, bu amee combat, bu amul combat. Oui.
Mais ci lan nga ko peinture laa bëgg a xam, parce que bii man daa mel ay gris la.
Déggoo ma la, lii noir la, mais rouge lañ koy peinture.
Mais si gris bi ngeen ko ban façon peinture, si lan ngeen ko peinture, buntu wala palanteer wala?
Non, buntu lañ koy peinture, buntu xam nga day tàng, weñ la. Buntu lañ koy teg. Entrée bu rouge bi. Dóor ko ba kanam gi yëpp yàqu kay. Incha allah.
Ngeen bëgg a dóor Eumeu.
Waaw, incha allah, yàlla nañu Yàlla may ndam rek. Waaw.
Waaw, ñu ngi nii ba léegi biir koñu Bombardier, ñuy toog Père Waly mu yàgg ak Bombardier, yàgg fi lool si koñ. Père, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay bu baax a baax.
Père, yàgg nga ak Bombardier depuis carrière Bombardier, xam nga si lu bëri. Tey jii mu ne ñu doon laaj kan mooy Bombardier, lan nga ñuy wax si moom, nan la dëkkee yéen si koñ?
Man si koñ bi dëkk naa fii il y a 5 ans.
Mosuma dégg si moom dara lu ñaaw vraiment. Et puis man dama ko fonk, dama ko bëgg parce que je sais que ne Bombardier c'est un grand sportif. Xam naa ko ba mu dalee bëre. Yàgg naa ko xam. Bombardier yàgg naa ko xam, yàgg naa ko suivre. Amul benn combat boo xam ne bii mosuma ko suivre. Te gis naa ne ba dernier combat mi ak Balla Gaye, kenn defu ko woon favori. Mais man gëmu naan dafay daan. Ñi ma dëkkal xam nañ loolu. Fi la ma fekk Babacar mi xam ne li ma ñi ma dëkkal ñëpp xam ne gëmu naa ne Bombardier mii dafay am ndam. Te bii sax bii di ñëw laa gën a gëm. Bii laa gën a am confiance que ne day daan Eumeu Sène jël bu wér. Parce que li muy def boolewu ci benn caaxaan nag. Man xam naa ne sportif la boo xam ne bii dafa gëm li muy def. Boolewu ci benn caaxaan, boolewul benn puukare àdduna ak métier mi muy def. Daf ko fonk lool, macha Allah. Mosuma ko dégg si ay caaxaan, ay kii si mbuur gi wala non non non. Li ma ko xam daal si fonk sport bi, fonk li muy def, gëm li muy def, da ko bëgg ci xolam di ko def. C'est un grand sportif. Fi may dégg sport de combat moom mën na ko lool, macha Allah. En tout cas c'est un gars super, macha Allah. Mosuma dégg si moom benn baat bu ñaaw. Lu may dégg rek sportif la, ku baax la, ku bëgg ay mbokkam la, ku bëgg nit la. Ñun daal ñu ngi koy ñaanal Yàlla may ko ndam. Vraiment ñu ngi koy ñaanal bu baax, Yàlla may ko ndam. Te man je suis très confiant. Yaakaar naa moom mi bëri sama gën a confiant. Je suis confiant que ne Bombardier ku taxaw ci kanam jamono ji mu yóbbu la, parce que il est confiant si boppam.
Moo ko mos du yomb de.
Ah ma ne bi mu gën yomb Balla Gaye. Bii mooy gën yomb Balla Gaye 100 000 yoon. Balla Gaye mu gën yomb. Xam nga Balla Gaye dafa ñëw rek ba daan na ko yàgg na. Balla Gaye moom sax xam na ne Bombardier moroom daan na ko yàgg na. Te Balla Gaye mu gën taxaw Eumeu Sène. Man gëm naa ne Balla Gaye mu gën taxaw Eumeu Sène jamono ji ñu toll nii. Te da ko Balla Gaye mu koy daan, Balla Gaye gënoon taxaw Eumeu Sène. Bii mu gën yomb.
Muy gën a yomb.
Fuuf moo bii mooy gën yomb Balla Gaye. Li ma la ko wax du taxaw sax. Temps Balla Gaye def si kii du ko def. Eumeu moo la gën a gëm loolu. Eumeu da si dugg rek par ndax moo ni na, mais gëm na ne du taxaw. Waaw, parce que Eumeu amatul lu muy gagné. Dafa dugg xaalis lay wut rek. Xaalis lay wut, mais du taxaw, wallaay du taxaw. Lu ma la wax da koy jël sànni ko fële mu jeex, match bi tas.
Kon loolu ngay yóbbante.
Loolu laa koy yóbbante. Eumeu bu mu pare rek mu pare faxasu. Eumeu na pare rek faxas ndogam jóg dem yoonam te bu mu wax. Xam nga la Bombardier na neexatul daan. Eumeu daan na ko te xam nañ ma ko daan, ñu gis nañ ni ma ko daanee. Gis nañ ni ma ko daanee, mais loolu kenn du ko si daan. Wax na ko, wax na leen ko. Ñëw song nga jël combat am jaay ko nii, day taxaw suñu fayet ak yow dur la nga abal.
Nee na jeex jeexaat moo koy jël.
Eumeu day wax rek. Loolu wax la na rek quoi, parce que signature contrat day xumbal affaire lamb ji rek.
Bombardier moo indi jeex jeexaat contre Balla Gaye.
Ma ne Waaw, na jël, mënu ko, mënu ko.
da koy nangu si moom.
Bombardier dañu wax da ko gëmoon mën ko. Daf ko gëm mën ko. Parce que wax na avant combat bi, wax na waa yéen waa Guédiawaye maa ngeen di baalu àq ndax naqat mën na la teg tey def na ko. Gëmoon na ne da koy daan, mais Eumeu gëmul li muy wax. Gëmu ko. Bombar kii ki ko daan juddoogul fii la, c'est fini. Ku taxaw si kanam mu dóor nga daan, lu leer laa leen wax. Dina ko dóor dóor yi métti. Non moom kay li nga bëgg mooy na faxas ndogam rek léegi dem ay mbokkam. Bu kenn nag damay ñaan képp ku ànd ak Eumeu Sène bul naagu. Boo naagoo am defet. Boo naagoo am lu naqar, loolu maa la wax loolu. Bul naagu. Wee confiant. Waa Pikine la dañuy wax rek di dem ak ñu waa Guédiawaye yëpp ñoom dañuy wax rek. Leen nag laa koy ñaan nag mu bañ a def jukkoy waa Guédiawaye. Damaa feebar. Nañu dimbali rek waa yooyu nañ ko bàyyi. Koo ci daan mu indi malade, nañu bàyyi loolu. Nañ dem entraîné ji kii. Da ngay koo ci daan mu da nga feebar, nañu bàyyi loolu. Seen bay am feebaru de, dara jotu ko. Ëmma feebaroo dara jotu la, coccu nga def. Bàyyi li daal nga da nga feebar nag, bàyyi li jikko bu leen def jikko waa Guédiawaye. Waaw, ku ñu dal ngeen da ngaa feebar, dara jotu la. Balla Gaye fii la ñëw daw 100 mètres, daw 100 mètres, def lu ko neex, def xon yu musul def ci àdduna. Bombardier daan ko mooy daa feebar. 100 mètres la avant combat bi. Gëm dara jotu ko. Balla 100 mètres la daw, def lu ko neex, sotti galaj bu ko neex, Bombardier daan ko. Après combat muy il dit nga def feebar, dara jotu ko. Yooyu baaxul quoi. Xam nga sport lan la? Vouloir gagner, savoir perdre. Loolu mooy sportivité. Quand je dis vouloir gagner, c'est dem ba jeex. Quand tu perds, nga reconnaître sa défaite, après match bi tas. Même sauf bu la dara jotoon sax bu ko wax, parce que du yaa koy wax. Mais CNG dafa am médecin. Soo feebaree signalé ko, mais rafetul ñu daan la nga temps dafa feebar nga ne fi. Yooyu moom baaxul. Sport la. Bombardier daan nañ ko jël bu ne mu jóg faxasu, mu sumba ko dégg mu onk ne daf feebar, ku ko daan mu jóg faxasu dem yoonam, waajaat ñëw taxawaat. Kon nag loolu buñ ko yàq, bu ñu yàq ci man loolu d'accord ma ci. En tout cas maa ngi ko ñaanal Yàlla may ko ndam lu sedd guy. Merci beaucoup, jërë ngeen jëf.
Moom Bombardier yàgg na. Babacar, tey Babacar dañuy waxtaan comme que Bombardier moo taxaw. Babacar, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay bu baax, di lay ziar bu baax, di nuyu suñu caméraman bi, di nuyu waa Mbour yëpp. Donc di la wax lu tuuti rek te bariwul. Sëriñ, ñu nag moom ñoo dëkk, yàgg nañu, xam nga ñun Mbour lañ juddoo, yaroo Mbour, màggee Mbour ba toll ni ñu toll.
Xam nañ Serigne lu jiitu làmb. Dëkk bi nag jàmm rek lañ dëkkee. Jàmm ju bari lañ dëkkee. Kaf ree. Xale bu ndaw bu toll nii mën na fee yendal Serigne. Xaj na nag commentaire dina bari ci moom, mais ku nekk ak nii la Yàlla bindee. Yàlla ku nekk dafa am sa xel fu mu ko jëmale. Moom borom baax la. Di ñaan tamit Yàlla may ko ndam bu seddu guy ci kaw Eumeu. Bu amul nag benn xel ñaar, Eumeu nañu xaar. Jeex jeexaat boobu dañ koy jeex jeexaat ko. Def ko fuñ def moroomam fa lañ koy def, incha Allah, sans problème.
Mais ngeen jógee si Balla Gaye jël Eumeu Sène nii ba pare bëgg a daanaat Eumeu Sène. Tey ñaari booy yi garaaw.
Loolu dañ koy sante suñu borom, parce que dafa am lu ñu ñàkkoon ci ginnaaw, te nit ñu ko tegalee nii day yombal liggéey bi. Day yombal liggéey bi, ñu tegalewaat ko mën a téye liñ bëgg a téye, incha Allah.
Ñu gis yàgg nga Bombardier, tey boo ñu doon jox benn anecdote Bombardier boo xam ne yow da ngay toog di nga xalaat di ree wala lan ngay
Waaw, moom borom baax la. Nañ loolu nañ bàyyi après combat bi. Non, loolu après la. Après la, après moom bu ñuy feetu. Nga ñëw ñu feetu. Ñu sànni xeer. Non, non, sama sëriñ, nañ bàyyi noonu rek. Nañ bàyyi noonu, incha Allah. En tout cas daal ñu ngi koy ñaanam. Non, waa Pikine nañu añ ba suur, naan seen ataaya, dalal seen xel te xam ne foofu la ñu yem nag. Duñ weesu foofu.
Maanaam?
Fa la ñu yem ak ñoom, parce que bu ñu añul duñu reer ci ngoon bi. Kon ku ci nekk mën nga jël sa temps nga añ ba suur. Li nga woon def ci ngoon gi yëpp nga def, waaw, añ, reer, naan ataaya guddi bi ak bu guddi bi ak bëccëg bi nañ ko naanandoo. Te xam ne du yomb si ñoom. Incha Allah dara du fa yomb. Amatuñ lu ñuy mayee nag. Bombardier moo amatul lu muy jël di ko maye. Fi mu toll li mu yor da koy jaay.
Da koy jaay.
Mayeetul. Amatul Sénégal nag, loolu mooy problème bi. Amatu fi ku koy jënd.
Bombardier.
Bombardier nga fa. Bombardier ak Eumeu Sène, kuy daan?
Bombardier. Bombardier.
Production.